Jërëjëf. May ma d'abord ma nuyu waa àdduna yëpp, parce que kuy wax ak Mindiss TV, bu yeboo nga xam ne àdduna yëpp ngay waxal. Kon may nuyu waa àdduna yëpp, di leen ndokkeel ci weer wu sedd yi nga xam ne moom la ñu génnoon, muy weeru koor, di ñaan lépp loo xam ne jaamu nañ ko ci, Yàlla buur bi nangul ñu suñu jaamu. Di nuyu toute l'équipe de Mindiss TV, jiital ci bopp bi le président directeur général, monsieur Ousmane Ndour Gadiou, ak techniciens yi nga xam ne ñoom la àndal yëpp. Waaye bu ñu waxee weeru koor, muy weer woo xam ne weeru jaamu Yàlla la, weer bu xam ne dalay xiir ci boo ca jógee nga nekkaat ci lu baax, loolu la ñuy sant Yàlla suñu borom. Waaye di ndokkeel suñu waajur, di leen nuyu, di leen ziyaara, di nuyu suñu sëriñ Maulana Cheikh Ibrahim Niass, di nuyu suñu buntu ci moom, muy di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana, muy Cheikh Baye Barham Soxna. Di nuyu nag suñu kilifa, muy monsieur Matar Ba, le maire de la commune de Fatick, muy nit ku baax. Ñu koy nuyu, di nuyu njabootam, di leen ziar, di ziar ñëpp ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci liggéey bi. Laaj bi nga ma laaj nag lu am solo la, parce que mbas mi dafa lëmbe àdduna, te buñ ne àdduna, Sénégal ci la bokk. Bi mu fi yegsee ak léegi, tëral na lu bari ci day ay doomu aadama, ñii mu jël seeni bakkan, ñeneen ñi ñu ngi tëdd ba léegi ci lali hôpital yi. Ñu leen di ñaanal Yàlla, ñi nga xam ne ñoo génn àdduna, yal na Yàlla xare leen àjjana. Ñi nga xam ne ñoo tëdd itam, yal na Yàlla may leen wër, fëgg seen bopp ba ñu dellu ci njaboot gi. Waaye ñi nga xam ne itam dégg rek la ñu am ci feebar boobu, yàlla nañ yem ci dégg googu, Yàlla buñ ko gis, yal na Yàlla effacé fi balaa boobu noonu. Mbir nag bu ñëwee ci dëkk, li nga xam ne moom la ñuy def mooy am taxawaay. Balaa may wax suñu kilifa, dama koy jël à l'échelle nationale, di gërëm bu baax son excellence le président de la République, monsieur Macky Sall, parce que dañ ne nit, pour nga naw ko ci màggaayam, ci xam-xamam, doo bàyyi ba mu nekk ci période bi nga xam ne lépp gongo nga di ko ci naw, waaye da nga koy ñaw ci jamono bi nga xam ne yëngu-yëngu am na, ci jamono bi nga xam ne jafe-jafe am na. Bu jëlee décision, foofa nga koy nawee. Bañ ne mbas mi mu ngi dugg, li nga xam ne moom la ñu def mooy tëj frontières yi, arrêté lépp, parce que booba xamaguñ naka lay ñëwee. Ñu fexe ba nga xam ne li nga xam ne mooy les cas importés, ñu arrêté leen. Loolu bu amee, dañ ciy sant le président de la République ak équipe technique ministère de la Santé bi ñu àndal yépp. Bi nga xam ne téye nañ loolu nag, mu des li nga xam ne moo nekk à l'intérieur du pays. Mu jël ay mesures, décréter état d'urgence, ñu am couvre-feu ak yeneen. Loolu yëpp bu ko defee, c'est juste rek pour xeex ak li nga xam ne moom mooy mbas mi, mooy balaa bi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi. Waaye li ñuy wax rek, ñi nga xam ne ñoo jël seeni baat, ñoo jël seeni pouvoir dënk la, booy dogal da ngay dogal li dëppoo ak ñoom, da ngay dogal li nga xam ne moo méngoo ak seen bëgg-bëgg. Bi ñu dawalee tuuti, askan bi wone nañ ne ñoom bu ñu sañoon ñu ubbiwaat lépp loo xam ne lieu de culte la. Bu ñu sañoon daal, njiitu réew mi indi tuuti yolomal ci li nga xam ne moom lay def. Waaye njiitu réew mi, ku ko xam, xam ko ci dëggoom, xam ko ci bëgg réew mi, ba décision boo xam ne da koy jël rek, da koy jël ngir intérêt réew mi, waaye da ci diisoo ak ña nga xam ne ñooñ la war a waxal. Donc ba mu concerté woo ak ñu wax a waxal yépp, ci la jël nag li nga xam ne moom la ñu tuddee assouplissement, wane ne dafa oyofal yëf yi. Oyofal bi nag, fiñ ko teg fu jara tege la, parce que mënoo tëj ab réew rek, économie di nërmeelu di dem. Jéego yu mag yi nga xam ne réew mi def na ko, pandémie bi ñëw pour nasaxal ko, il faut ñu xool yan jéego la ñuy teg xeex ak pandémie bi, waaye itam fexe ba suñu économie réew du nërmeelu. Loolu moo tax mu gën a yolomal yëf yi, ubbi tuuti ci bunt yi pour nit ñi di mun di dem ak a dikk, waaye itam ñu yemale ko xëy na à l'échelle départementale pour xool fii ak ay jamono ci kanam lan la mbir mi di joxe. Donc ñu koy gërëm ci loolu bu baax a baax a baax, parce que njiit da ngay déglu ñi nga xam ne ñoom ñoo la jiital, te wone na ne vraiment Sénégal moo ko ñor, bëgg-bëgg askan bi ci lay ne. Mais li mu wax nag lu am solo la. Maladie bi dafa doon gan goo xam ne dafa ñëw nekk ak ñun te xamuñu kañ lay dem, Te mënuñoo tuxu ba ko, kon il faut ñu dëkk ak moom. Dëkk ak moom nag mooy que ni ku nekk na nga jël say responsabilité. Li nga xam ne moom la ñuy wax les gestes barrières, ñu saxoo ko ngir xeex ak li nga xam ne moom mooy pandémie, parce que ay yeneeni feebar mu ngi fi, ay matukaay a ngi fi yoo xam ne dañ koy jël pour Yàlla musal ñu ci feebar yooyu. Kon lii nga xam ne moom mooy coronavirus yi nga xam ne moom la ñu ndawal kër docteur yi digtal, nañ ci saxoo. Bu ko defee dinañ dëkk ak moom, waaye dinañ dem ba tàggoo ak moom, ndax buntu yi nga xam ne ci lay jaar yëpp dañ koy tëj. Bu ko defee virus bi dootul am solo, bu yàggee mu nax saay dem. Waaye nag ñu delloo lépp ci Yàlla te xam ne virus bi mbindeef la comme ñun niñ doonee mbindeef. Bu mission yam jeexee day dem, waaye jaam bi am na sañ-sañu tàllal loxo ñaan Borom bi Yàlla may ko. Kon Yàlla subhanahu wa taala ñu ngi koy ñaan mbas mi mu teggil ñu ko ci jàmm. Waaye secteur bi da nga koy xool, xool njëriñ nga xam ne moom la am, xool lan nga ci mun a indi, parce que dañu tàmm di wax ne une bonne éducation vaut mieux qu'un bon héritage. Ñu am jagle yu baax yoo xam ne dañ la ko fi wëccal, jàpp nañ la, ñu tàggat la, defar la ba yow nga mun a def lu raw loolu, moo gën loolu. Kon éducation, lépp loo xam ne nguur gi mu ngi ko ciy investir rek, lu war la, lu rafet la te lu am njëriñ la. Te le deux bi nga xam ne moom la ñuy wax, jàpp nañ ne lu mun a nekk la, parce que waxuñ ne na élèves yëpp ñëw. Li ñu wax mooy ñi nga xam ne ñoo nekk en classe d'examen. Ma jàpp ne lu mun a nekk la bu fekkente ne protocole sanitaire bi nga xam ne moom la ñu wax saxoo nañu ak moom. Te protocole sanitaire boobu, jàpp naa ne réew mi, njiitu réew mi ak njiitu gox-goxaan yi, buñ ko nattee ci suñu kilifa le maire Matar Ba, jàpp nañ ne ñu ngi def li nga xam ne moom moo leen ci war. Parce que tout récemment gis nañ ñu nekk di désinfecter école yi, gis ñuy réaménager les salles de classe tout en respectant la distanciation et commander ay lave-mains, commander encore ay thermoflash yoo xam ne dinañu permettre ñu joxe ko ci école yi pour que ñu mun di saytu température ndongo yi ak seen nekkin ci biir. Jàpp naa ne protocole sanitaire boobu yëpp buñ ko respecté, ubbi le deux bi lu war a mën a jaadu la te lu mun a nekk lay doon. Woote leader yomb na. Man dama naan léegi ku am sa benn oto, am sa benn jasreer rek ne yow leader nga. Mais un vrai leader, c'est celui qui connaît le chemin, qui suit le chemin et qui le montre. Et Matar Ba dafa doon un leader parce que mbas mi bi muy am, avant muy jéem a muy siiw yenn siiw yi sax, dafa ñëw Fatick, woo ñi nga xam ne ñooy les autorités sanitaires ak administratives, ne leen mbas mi kat nii ñu ko gisee, war nañ fagaru ci suñu bopp balaa moo gën a sori. Mu ñëw dal di yëkkati 10 millions dal di ko ciy dugal. 10 millions yi nag doonul loo xam ne da koo jël rek yëkkati ko joxe ko, parce que booy dimbale nit da nga koy laaj la mu soxla. Loolu moo tax ñu wax les autorités sanitaires, ñu wax li nga xam ne moom lañ bëgg pour aar dëkk bi ci mbas mi, ñu daal di koy wax. Bi ñu ko waxee, ñu xayma ko muy 10 million. Matar Ba génne loolu dal di koy joxe. Mais nag di remercier bu baax encore Matar Ba ci beneen geste, parce que dañu woote conseil municipal, commune bi, ñi nga xam ne ñoo leen fa toogal, ñu ne ko dañoo bëgg lépp luy jël luy décision rek pour xeex ak coronavirus bi, nga jël ko di mën a génne xaalis saa su la neexee te bul ñu tàggu. Waaye moom mu rafetlu loolu, waaye ne leen li ñëpp bokk nañ koy pencoo rek, nañ koy diisoo. Dal di jël loolu teg ko à côté, ne leen bu ma ci naree génn benn ñaar dërëm sax, dinaa leen woo ñu waxtaanee ko, ñu xam fi ñu koy dugal. Donc li nga xam ne def nañ ko, loolu moo ci gën a siiw. Mais liñ ci def tey, boo ko calculer, mu ngi toll ci presque 79 millions, te lu baax la pour nit ñi xam ko. Su ma nee 79 millions nag, 10 millions yi nga xam ne moom la ñu tàmbalee xeex bi ci la bokk, waaye itam 51 millions, muy 50 millions, ñu jël ko jënd ci 84 tonnes de riz, jënd ci 1000 grosses suukar ak diwlin pour jàppale ko askan bi. Loolu itam lu baax la, lu rafet la. Te bi ñu nee feebar bi set la bañ, nañuy raxasu, nañuy def leneen ak leneen, Matar Ba dafa ne nañu accélérer procédure yi pour def extension ndox ci biir dëkk bi. Donc fi nga xam ne sooxe woon na tuuti ci ndox, mu génnewaat yeneen 18 millions dugal ko ci pour ñu yokkal ñooñu ñu mun a am ndox ci nu mu gën a gaawe. Li nga xam ne loolu laa la wax, loolu la def. Mais Matar Ba en tant que citoyen Il est maire de la commune de Fatick, mais c'est un citoyen modèle. Moom wone na ban tànk la nit di taxawee. Moo tax ci alalu boppam mu jënd ay lave-mains, jënd ay thermoflash, jënd ay gel, ah, ñëw joxe ko. Fekk ñuy former les ASP pour la prévention, mu yëkkati alalam dugal ca. Je pense que ni noonu la citoyen di mel. Et nit booy ànd ak moom nag, da nga koy roy ci la nga xam ne moom lay def. Moo tax ñun jaam yu xeebu yi, amuñu, mënuñu, waaye jël nañ ci suñu wërsëg jéem a roy li nga xam ne loolu la suñu kilifa di def: jënd ay lave-mains, jënd ay saabu, jënd eau de javel, ay bouilloire et tout ça, dem ci daara yi ak yeneen i diwaan yi nga xam ne y a une forte concentration humaine, ñu joxe ko fa pour xeex ci mbas moomu noonu. Parce que daf may fàttali rek bi Matar Ba ñëwee di indi ay partenaires pour ñu investir fii, ñu ne ay turc la, ñu dem ne dañoo loué ay naar. Ce qui veut dire que am na ñoo xam ne boo defee lu baax sax, ñu ngay jéem a ut lu bon dendale ko ca. Lamp yi nga xam ne indi nañ ko fii, dañuy dégg ku ne lamp yi Akon moo ko maye Fatick. Donc c'est le moment, à travers Mindiss TV, won leen ne leen lamp yi nga xam ne moo fi ñëw, projet état la, projet état la. Su ma juumul, coût bi mu ngi nekk ci 57 milliards et c'est pour 88 communes. Loolu nag, bu ci Fatick amee am ci cër bu yaatu, muy junniy lampadaire solaire, ah, loolu dañ koy gërëmee d'abord le président de la République, son excellence monsieur Macky Sall. Parce que nag bu fekkoonte ne nekkul ci bopp réew mi, xamaana idée bu rafet boobu mun na fee ñëw, waaye amaana itam Fatick mun naa bañ a bokk ci 88 communes yi. Waaye ñuy sant di sargal suñu kilifa, le maire Matar Ba, moom mi nga xam ne ba ñu waxee projet bi la xar tànku tubéyam pour Fatick teel a seddu ci loolu. Donc mu def ay jéegoom, def ay pexeem ba indi fi li nga xam ne mooy les 1000 lampadaires solaires, ñu def ko ci biir dëkk bi. Jàpp naa ne niñ ko defee defit bu rafet la, parce que koñ yëpp am nañu ci, feeñ na ci dëkk bi yëpp, dëkk bi yëpp leer na. Xanaa li nga xam ne moom la ñuy wax mooy di woo askan bi ngir ñu sàmm lamp yooyu noonu, parce que gis nañ ne ay lamp amoon na fi, ay oto di leen bëkk, ay doomi aadama di leen saboter, mais lamp yi njëriñ la pour ñëpp. Et je pense que ni Fatick yëpp dinañ ko sàmm. Kon na ci ñëpp bàyyi xel te xam ne njëriñu kenn njëriñu askan bi yëpp la, te lamp yi fi ne pour askanu Fatick yëpp la. Donc di wax ñëpp rek ne coronavirus bi, ku ci aar sa bopp rek, jàppal ne aar nga keneen. Te pour nga aar sa bopp, il faut nga respecter li nga xam ne moom la ñuy wax les gestes barrières. Waaye gannaaw geste barrière yooyu aussi, képp koo xam ne amuloo farata boo xam ne moom ngay doxi, vraiment ñu ngi lay ñaan nga toog sa biir kër. Di lancer un appel également ci xale yi nga xam ne bu heure couvre-feu bi jotee dañuy nekk ci mbedd mi di football ci tali yi, mala ñuy cokkaas ñi nga xam ne ñooy takk der yi. Ma di leen wax ne leen couvre-feu bi dañ ko def ngir suñu jàmm yaram. Takk der yi am nañ ay njaboot, waroon a mën a dem toog ci seeni biir njaboot, waaye dañu préféré ñëw bokk ci ñi nga xam ne ñooy aar askan bi. Kon nañ leen jàppale ci liggéey boobu nga xam ne moom la ñuy def. Donc maa ngi sant ñëpp, di gërëm encore sama kilifa, moom mi nga xam ne moo jël ci ndombo tànkam jox ma, muy le maire Matar Ba. Di ko gërëm, di gërëm soxnaam, di gërëm collaborateur am yi ñu àndal yëpp, di gërëm encore Mindiss TV, di leen wax ne maa ngi leen di jéggalu, di leen balu àq, di leen baal, di ñaan bur Yàlla, yal nañu Yàlla boole jéggal.